Frotté bii, waa TikTok bi laay waxal. Frotté bii mooy frotté saareen. Li ko tax a jóg bokk na ci cat. Laal tey cat bàyyi la tey. Laal tey seytaane bàyyi la tey. Laal tey jinne bàyyi la tey. Laal tey musiba génn ci yow tey. Laal tey liggéey bu toj nekk ci yow tey bu deñ. Laal tey ngelaw bu nekk ci yow deñ. Làmmiñ, bët, dëmm, nooxóor, seytaane, ba ci yëg-yëg boo yëg ci sa yaram muy metti te xamoo li koy metti mooy lan. Boo ko laalee, bu dee xeetu seytaane la, ngelaw, mu deñ tey. Kenn mënu ko amee fenn fudul Maris école japonais. 88, 77 888 48 88. Numéro bi dina affiché ci barre de écran bi. Képp ku ko bëgg, ci numéro boobu ngay commandé Maris école japonais. Jeudi ba jeudi ci nga koy mën a am. Am na beneen boîte bu ndaw boo xamante ne cuuraay bi lañ koy wax. Cuuraay bi affaire seytaane ak ñi am ay far rab ak ñi am ay liggéey xeet yu mel noonu, moom tamit pour loolu kese la. Am na beneen boo xamante ne big bi la, big bi indiwu ma ko, big bi ngi ci biir. Dégg nga, big bi tamit dinaa ci def émission boppam spécialement, mais kii dama koy lancé nii ci waa TikTok bi pour ñu mën koo xam, ñu mën ko bàyyi xel. Képp ku ko bëgg rek, incha Allahu rabbi, boo ci defee sa commande, loo ci mën a def commande, dinañ la wax ñaata lay jar, incha Allahu rabbi. Kon loolu féete na boor. Bu dee am nga question nga ñëw.
Fii am na question.
Maa ngi lay ah am na.
Waaw.
Jàllale ko.
Ñu ngi lay laajte fii, mu ñu ne nga joxewaat numéro bi. Ba pare nga wax leen frotté bi ñaata la, ñaata lay weccee ko.
Waaw, frotté bi dafa am ñaari façon. Dafa am boo xamante ne 50 000 la, mooy bu mag bi. Am boo xamante ne 25 000 la. Yaakaar naa kan moo gën a jege foofu noonu ci xale yi, mu indil ma frotté bu mag bi. Indil ma frotté bu mag bi foofu noonu ak boîte bu ndaw boobu noonu, moom moo def cuuraay bi. Dégg nga, bii nii 25 000 lay jar. Loxo du laal frotté bi. Loxo du laal frotté bi de. Beneen almet ngay jël, moom ngay tibbee frotté bi. Sa baaraam du ko laal. Beneen almet la ñuy tibbee frotté bi. Benn tibb rek doy na, wala ñaar wala ñett. Nga def nii sa loxo, ñu maasee ko sa yaram. Boo xëyee suba di nga doxee sa soxla. Di nga xam boobaa ce qui se passe. Bu dee bii di jar 50 000, xam nga ñoom ñaar tollawuñu. Bii di jar 50 000, li tax muy jar 50 000 mooy bii dafa am bayre bu ci ne.
Surtout jaaykat yi.
Waaw, dafa amaale bayre bu ci ne. Non seulement daf lay faj feebar bu të. Sama goro nee na papaam dafa feebar, ñu defal ko rajo boo xamante ne plus de cent et quelques mille la, sans autant que ordonnance yi war a ñëw. Ne moon na ba def nii, mënatul dara, dëkk ba la ne baag sax mënatu koo xëcc.
Ah taaj fadatu.
Mais bi mu ñëwee ba jël ci frotté bi, Toujours papa ji daf ko koy wax, daf ko ne seen frotté boobu moo ma faj.
Ah taaj fadatu.
Bi mu ko laalee ci la tàqalikook loolu. Bu fekkoonte ne dañuy jël témoignage ci frotté bi kese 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 kese, kenn ku ci nekk lañ ci gis, ñooñu doyoon nañ ci def ci émission sans autant que man ma def ci émission.
Waaw.
Dama leen a bëgg a dimbale rek moo tax ma génnee ko.
D'accord.
Dégg nga? Waaw, kon loolu moom mooy kii bi.
Maanaam am na ko ciy laaj ndax frotté bi day dindi umute.
Frotté bi dafay dindi umute, waaw. Xam nga la moo tax muy dindi umute? Umute li koy waral mooy rab moo koy def, ak cat, ak xeetu liggéey ak gàllankoor yi sew. Daf koy dàq ba mu set. Guddi nga koy utiliser, boo xëyee suba nga xëppoo ndox. Frotté boo ko jëlee raay ko sa loxo nii, raay ko sa loxo nii tuuti rek, raay sa loxo nii, xëy suba dem, maanaam wërsëg daf lay yomb. Frotté bi boo ko jëlee tuuti tuuti, nga def ko sa lèvre bi nii, capp ci sa làmmiñ nii, booy wax ak nit ñi daf leen di saf, da nga leen di convaincre. Doo dem fenn ba ñu dëpp la. Mën naa la ci wax lu ëpp loolu.
Man de bàyyi naa ko. Mu ngi ci doon wax naan boo sàggane sa doom nopp la, man de sama doom jege na ma si ba ma bàyyi ko.
Dégg nga, kii nee na moom.
Di ma ko tak lu nekk mu dugg si yaay ji di ñàng te loolu laa doon def.
Laal ko sa tuñ rek.
Mooy bi ma joxoon pour sama tànk.
Waaw.
Bilaay walaay.
Dégg nga, kon li may wax loolu leer na. Dégg nga, kii moom nee na xaw tuuti doomam nopp ko ci moom, ndax li mu ko doon laal ci lèvre yi nii moo taxoon demoon na ba bëgg ko cee nopp, yaay ji di ko fiire. Waaw, pour walla nag attirement bi muy def, il faut ñu xam ko.
Ci dama leen ko yombalal rek.
Lu wér, kilifa gi.
Bii 50 000, bii 25 000. Dama leen ko yombalal rek.
Waaw.
Mënoon naa téye sama secret nag. Ndax li gën a ndaw ci li nga xamante ne moom moo ci ne, mënuma koo tudd. C'est comme sëriñ si dañoo mën a pirate. Waaye bii kenn mënu ko pirate.
Wér.
Bii kenn mënu ko pirate. Bii su ma koy liggéey sa nit du ma gis.
Wallaahi.
Xam nga sànq yaa ngi ñëw ne ma li nekk ci frigo bi day siit di wàcc foofu noonu. Man la saafara bi ma liggéeyee pommade bi la.
Pommade bi la, dëgg la.
Te la ma ca war a sotti, sotti naa ko ba def ci li ma ca war a def, li ci def ma denc ko.
Parce que dama gis muy génn te xaw ma luy génne, ma ne non.
Moom mooy génn noonu noonu.
Ma ne nañ ko bàyyi.
Mu bokk ak ban question?
Nee na dafa bëgg a def témoignage ci frotté bi.
Ay ca bisimilah, ku bëgg a def témoignage ci frotté bi. Ay ca bisimilah, wëlbati ma caméra bi.
Salaamaaleykum.
Ay salaam, bàyyi ko mu taxaw noonu rek, da ngay wëlbati kii bi rek waaw.
Waaw, frotté bi lañ bëggoon def benn témoignage.
Defal kii bi.
Temps yii passé am na suñ benn xarit bu ñëwoon fii.
Waaw.
Man ak sëñ Bamba Mbale ñoo ko andi woon.
Waaw.
Amoon na 11 ans yoo xam ne nii doxul woon. Jëloon na ci frotté bu ndaw bi. Mais bi mu demee mu koy diw comme ni nga ko waxee woon.
Waaw.
Bu toogaatee tuuti, frotté bi xaajee, mu woo ma ni ma da cee soxla. Mais boobu laa après bi mu fi jógee dama xawoon a gëj a déggante ak moom.
Waaw.
Mais bi mu ci soxlawaatee, mu woo ma ni ma da cee soxla. Après mu wax ma nan laay def, ma jox ko numéro bi. Après mu envoyé njëgu frotté bi. Après bu ma ñëwee ci la ma ko soxna si jox, ma yóbbul ko. Après bu ma demee ci lendemain bi ma woo ko, mu ne ma mu ngi tane. Mu sama benn copain bu koy gis chaque jour moom, man gëj naa ko gis. Sama benn copain bu koy gis. Moom nee na ma, moom bi muy keroog bi muy wàcc fii, biñ koy yóbbu, yaakaar naa man ak Adja ñoo ko jàppoo.
Waaw.
Ak kenn ci soxna yi, ñun ñett ñoo ko yóbbu. En même temps yoroon na, waaw, yoroon na ñaari beeke. Yoroon na ñaari beeke. En plus ñun ñett ñoo ko yóbbu. Mais am na koo gis, nee na ma gis na ko muy dox ci miir bi te yorul beeke. Amaana tamit beneen soxna moo fi indiwaatoon. Yaakaar naa jëloon na si numéro.
Waaw, jëloon na sama numéro, waaw.
Waaw, kooku moom beneen avant frotté bi jeex moom wér na ba dem na États-Unis. Waaw, ñaar ñooñu moom maa leen fi indi woon.
Waaw, yaa leen fi dëgg la, am na solo.
Soxna bi tamit man ak sëñ Bamba mii ñoo ko indi woon. Waaw.
Macha Allah.
Loolu laa bëggoon a def.
Am na solo, jërëjëf.
Waaw, loolu mooy lu jëm ci wàllu frotté bi pour ngeen xam. Moo tax ma ne frotté bi moom, li ci nekk ci ay témoignages, bu fekkente ne dañu bëgg a wax ci frotté bi dafay bari. Nit ñi xam frotté bi, xam nañu frotté bi. Frotté bi dafa yàgg génn.
Sama xale.
Frotté bi mooy frotté saareen. Dañ koo bloqué woon nag. Man xam nga samay mbir damay bloqué. Damay génne benn affaire ba nit ñi commencé jariñoo rek ma bloqué ko. Liggéeyu ma ay produit pour dama bëgg client wala dama soxla xaalis, non non. Dañ ma koy laaj lu gën a bari, moo tax ma di ko génnee. Su ma ko génnee nag ba mu yàgg dama koy bloqué. Ku ma ko laajee dootuma ko génnee. Comme big yi rek, big yi dama ko bloqué woon. Fan yi laa commencé waat génne big yi, mais big yi dama ko bloqué woon. Ndax big yi toogoon naa lu mat un an ba jàpp bëgg jàpp 2 ans yoo xam ne damaa bloqué woon big yi. Ku wax man leen big yi dootuma ko génneet. Léegi kenn ku nekk big bi nga am na nga ko utiliser, nga gis njëriñ bi. Am na ci koo xamante ne nee na ma man li ma jaaxal ba jaaxal ma, waxuma li nga wax ci big bi yëpp, mais big bi ni muy mayee yére moo ma jaaxal ak tissu. Ndax nee na moom bu jëlee bigam dugal ko ci armoire am, ci ay yére bàyyi ko fa. Nee na fa la jaare armoire bi ay yére rek ñoo fa nekk, ay yére bees rek. Ma ne ko waaw, big bi day maye xaalis tamit. Big bi boo ko di utiliser ci sa xaalis benn doo manqué xaalis. Boo yoroon 100 000 francs wala 200 000 francs, bu ñu activé big bi nga laale ko xaalis bi yëpp, xaalis balaa jeex ñu joxal lu toll wala doo ko manqué. Kooku moom mën naa jeex lu bari, mais su ko bokkuñ ci big bi, ci frotté bi laay wax. Frotté bi loolu mooy li nga xamante ne daf cee nekk. Wàllu cat, wàllu seytaane, wàllu yenn feebar yoo xam ne xamoo feebar lan la, ak ñi nga xam ne dañoo am ay AVC, ak ñi nga xam ne dañoo am ay tension. Frotté bi pour ñoom la. Frotté bi képp koo xamante ne amuloo tension, boo ko di utiliser doo am tension. Ku Amul AVC, boo dee utiliser frotté bi doom AVC. Boo amee faru rab, boo dee utiliser frotté bi, sa faru rab bi daf lay bàyyi. Loolu moom ci gàttal, bu doon te yemale nañ ko rek ci frotté bi pour ñi nga xamante ne ku bañ AVC dal la ak ku bëggul AVC dal la, wala ku mu dal nooy def ba génn ci. Bu ñu yemoon ci loolu ci frotté bi rek, frotté bi day manqué, du fi toog. Démb laa ci programme waat defaraat. Kon sinon du ma ci sonn, parce que Moustapha moo nekk di wax sax ba ma programme waat defaraat. Dama cee sawarul parce que liggéey bi dafa xaw a metti moo tax, dégg nga. Kon loolu moo taxoon bi ma doon sonal ci affaire frotté yi, ma sonnoon ci, waxoon leen beneen façon frotté boo xam ne bu ñu ko defee man dina ma noppal, mais xam naa li nekk ci bii nekkul ci yooyu. Waaw, te bii ma mujjee defar nii bokkul ak bi ma njëkkoon defar. Bi ma njëkkoon defar damaa yokk dose bi, dose bi dama ko yokk, bokkut ak bu njëkk bi de. Loolu ñu teel ko xam bu baax.